Bitig Issa mu jox ma café. Mais Ousmane ne damay yeewu ñu tegalee ma façon café yëpp.
Baye Ndiaye.
Barke Rasulullah.
Nga am problème mu embarras du choix.
Waay yow.
Ay man nag man ndekete bëri naa ay soppi. Cheikh Oumar Talla wuy ñi ma woy lus claat tam dama bëri ay soppi de.
Waaw, mais
Mais man sama koyeti kon doot ma ko bàyyee de.
mais da nga da nga swag nag, macha Allah,
Déedéet.
Ah, merci beaucoup, merci.
tarkala. Tu es tout simplement sublime et sublimement simple hein, xam nga.
Merci, merci. Mais toi, tu sais que moi je t'aime.
Moi aussi. Et tu es pleine de vie, xam nga, de joie de vivre.
Voilà, ndeysaan. Wallaay. Et je salue madame Talla en passant.
Et puis
Ah,
Madame Talla à qui je fais de gros bisous, hein.
waaw, ménagère.
ndeysaan.
Voilà, ak wayjur bu jigéen bu Cheikh Oumar Talla.
Oh, manager. Way, ndeysaan.
Ñu koy nuyu bu baax, di ko ziyaar, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko te guddal fanam.
Min yaa rabbi waay, min yaa rabbi.
Thiomlaye, s'il vous plaît, à la réalisation, maa la ko ñaan, Papa Ousmane.
Ayca, jëlal jëlal.
Balaa ngaa dem ci revue bi, dafa am benn extrait boo xamante ne dañ la ko jox, dama bëgg nga tegal ko internautes yi ñu découvrir l'autre facette cachée de Cheikh Oumar Talla quand il se réveille le matin après avoir pris une tasse de café.
Bii moom um taala la.
Énergie bi muy àndal. Thiomlaye, ngir Yàlla rek, à la réalisation, mayal ma ko internautes yi, bu nu paree ñu ñëw ci revue bi.
Nee na nee na quelques secondes mu jël ko, ndax loolu moom mënuñu koo ñàkk
Waaw,
Mais léegi
bañ a am ci diggante
loolu.
mais man nuyoo ko ma de.
bi ci diggante bi noonu nuyoo nga.
Nuyu naa waa Pikine, waa
Waa nuyoo.
Waaw, nuyu nga waa, waaw, ak waa Mboro xam naa.
Sénégal, waa Fuuta, waa Mboro, waa Morolan,
Waa Mboro, waaw.
Waaw.
D'accord, waa Mboro la.
waa Dionewar, waa Jifeer.
John waar Fer Parcelles Assainies.
Nuyu waa Parcelles, xam nga sama papa Parcelles la dëkk. Waaye nag dem fay jóge dem jàmm gën, dem fekk tarkindaay, ndax maa ngi woon stade démb.
Waaw. Waaw. Demoon nga.
A bañ a ko dem.
Tubaarkàlla.
Waaw, jàmm gën ci Pikine la bokk.
Waaw.
Ba pare nag Siteu am na mérite nag.
Bu baax.
Am na mérite.
Ah.
Bu baax.
Ñu bëri betti na ñu bëri. Waaw, ndax démb parce que Modou Lo daf ñoo sonal. Fi mu jaar daf ñu sonal.
Modou Lo daf ko.
Fi mu jaar ak Boy Niang, jaar fa ak Ama.
Ñim sonal bari na.
Siteu ñëw nag ñu yeb ko dëj ko nag. Waaw, démb oustaz Modou Lo xaw ma kàbbar na wala kàbbarul, man daal maa ngoon ca làmb ja.
Ah, yéen bu kàbbaree di ngeen ci xam dara, bu kàbbaru di ngeen ci xam dara.
Ñam na. Modou Lo daf ñoo nappoon, ñam na.
Ma ne yéen ñam ngeen.
Eh, Modou ñam na.
Yeneen ñam ngeen.
Yéen ñam ngeen ñamaat.
Modou ñam nga de.
Ñam ñamaat ñamati.
Te sama combat ak Modou Lo moo des.
Waaye yow ma ne la yaa ko teree neex, demal.
Yée.
Eh, sama combat moo des ak moom.
Boo demee ñu li ma lay bëgg ak li ma lay def déclaration d'amour yëpp dañ lay paquetage teg la nee.
Waaye xoolal ma ne ma ne xoola cooli cooli cooli.
Ma ne duñ seen moroom.
Da ngeen foogoon da ngeen ñëw dox si kaw booy jàll.
May wax nga naan ay ay non c'est que xaw ñam nañ leen, ñamaat leen, ñamati leen.
Booy ales ma ne Siteu rek, Siteu rek, tarkindaa bi, tarkindaa bi.
Yéen xaw nañ leen rey de, duñ seen moroom. Bu ngeen bëggee couronne da ngeen di uti fit.
Ngeen di wax ay mbagg bu takk suuf ak ay ginnaaw sa, waaye bàyyi leen ñu ma ne xoola tous.
Yéen waa Pikine ak waa Diamaguène massa. Chaque jour ci passé blessure ngeen di dëkk.
Ban passé blessure? Kan moo dem ardo? Ku ñam?
Ah.
Ku ñam?
Moo yow.
Ku rëpp?
Moo yow.
Ku sujjóot?
Yow xanaa xamoo ne Ardo médaille jàmbaar la?
Waaye yow bàyyi leen ñu. Waaye ban médaille jàpp?
Yow xamoo loolu?
Yéen Modou Lo li mu bëgg daa yomb.
Mais yéen ma ne yéen Ardo ngeen bëggoon wala couronne ngeen bëggoon?
Roi des arènes bi mu ne du ma joxe revanche. Làmb ji di tëju. Daa ma ne dañuy ubbi gem bi.
Yow xoolal papa Cheikh Omar Talla, xoolal xoolal, kaay ma wax la, maa ngi yow fii ba 14 heures tous ñebbe muy but buti.
Parcelle lañ koy fekk. Mais xoolal dara. Ma ne maa yow fii ba 20 heures yow.
Barki borom daaru, loo ci bañul bañu ma ko ci.
Barki borom da loo ci bañul bañ ñu ko ci ñu.
Ñam ñamaat ñamati ngeen naan waaye may ma Lac de Guiers numéro 3.
Waaye jox leen suñ kuréel lañ leen wax. Waaye nga ne la waxaa ñu Lac de Guiers numéro 3. Loolu moom bu ñu ko waxaat sequñu ko ak yow. Lac de Guiers numéro 3.
Xaaral ma départager leen com pare
En tout cas daal yoo leele kii moo daanu mel ni moo daan. Ba pare lii mu am ci Modou Lo ndam la. Ndax Modou Lo xeexkat la. Na dañu war a analyser làmb sax parce que ñoom ñaar kii ndaama la, kii njool la.
ah.
Mais Siteu rallonge bi mu am dafa aj garda. Ba pare Modou Lo démb dañ ko gis moom mooy ñëw di song si. Modou Lo mooy koo xam ni boo ko provoqué dafay ñëw. Et Siteu stratégie am yëpp lan la woon? Wut nu mu ko balee. Parce que boo seetaanee boo seetaanee Siteu ak Zarko, seetaan Siteu ak Papa Sow, ku jàppoon ni Siteu mbërëntaan la, yaa ngi nax sa bopp.
Kon yéen am ngeen stratégie démb. Man de gisuma seen stratégie démb.
Xale bi màgg na.
Waaye Moodu kese amul leneen.
Ban Modou kese? Yow boo ñu ma ne Balla kese amul leneen.
Moodu kese amul leneen. Yow yow wuy ma fii, ah xoolal, wuy ma, kaay ma wax la de.
Ay ay Omar Sakho. Xale bi day tàccu.
Ah, laa ilaaha illallah, barki Sëriñ Bamba, wuyul wuyul lii.
Tàccu lay def dox sa kaw. Ma ne dara. Ma ne waaye bàyyi ma naa wéy lii.
Yéen frère, yéen fair play zéro.
Waaye xoola. Waaye yéen tous roi boo xam ne avertissement.
Yéen lijjanti leen seen bopp moo gën ngeen di bàkkoo Balla Gaye fu ngeen mën ci
Fair play.
Avertissement.
tourner. Yéen fan su Balla Gaye yow, et puis yow sax doo fan su Balla Gaye yow.
Avertissement. Non, ñun se man fan su waa Pikine laa.
Yow Pikine ñu defar leen bagage ba laalaale jàmm gën, yéen ngeen am lu ngeen di wax.
Waaw, moo tax ma bëggoon defal leen bagage.
Ndax dañoo raatale ba jàpp ko.
Jàmm gën Pikine la bokk. Man tarkindaa laa yow. Xoola, jàmm gën Pikine la bokk. Yalmin bi Siteu rek amul leneen.
Moodu rek amul leneen. Moodu kese.
Waaw. Ñu naa ñu ay Moodu ay ñu waay.
Moo di dong.
Yow xoolal may ma.
Yow
Waaw, ma ne
Kii nu mu tudd?
may ma yow.
com boo jekkul ma jàll.
Yow de barki Sëriñ Bamba téyel ma téyel ma.
Ah, waaw.
Violence faite aux femmes moom bokkuma ci moom.
Tey sa journée bi la.
Mais yaa ngi naan violence mais agression yi Non, mais agression yi, Cheikh Oumar Talla.
Oui mais mais grand, nañu waxtaan d'abord.
Saa yu làmb amee ci axe yooyu noonu. Mais c'est incroyable, kenn du dem, kenn du ñëw.
Mais xam nga sax.
Simol yi ñu ngi bëgg a rey nit ñi.
Keroog maa ngi waxtaan ak yow.
Mais c'est incroyable ce qui se passe dans ce pays.
Démb maa ngi ci làmb ji. Tubaab bi tubaab bi mën na organiser.
Non.
Mhm.
Parce que événementiel organisation la laaj. Soo xoolee dispositif sécuritaire bi.
Mhm.
Dispositif sécuritaire bi, gis naa gendarmerie, gis naa GMI.
Mooy ki doon demander autorisation MMA wala?
Waaw.
Aha.
Ouais.
Organiser na, organisation am jaar na yoon.
Mhm.
Maintenant am na dispositif bu ñu teg. Je crois ministre de l'Intérieur jël na ay dispositif ba nga xamante ni am nañ ay alkaati autour de l'arène et puis en dehors de l'arène.
Jores Jo.
Mais problème bi nañ ko waxaat, grand, bu làmb amee, ñi dëkk secteur boobu amuñu jàmm.
Sonn ngeen, billahi sonn ngeen, dëgg la de.
Parce que Modou Lo dafa am mbooloo.
Mhm.
Siteu aussi, Yàlla may na ko, am na mbooloo.
Si bu baax.
Donc ce qui fait que mbooloo bu toll noonu, pour ñu contenir ko, il faut que dispositif sécuritaire boo xamante ni dafay mot.
Mhm.
Mais bu fekkee làmb ji saa yu amee nit ñi ci fitna la ñuy dëkk, dafay nekk difficulté. Beneen bi, c'est un plaidoyer que j'ai toujours lancé.
Mhm.
Dafa am lu ñuy wax taxe sur le spectacle. Démb stade bi fees na dell.
Mhm.
Mu ngi ci code général des collectivités territoriales. Arène nationale bi mu ubbee ba tey, dañuy violer code général des collectivités territoriales, parce que léegi promoteur bi su ñëwee day fay stade bi, am lu mu joxe ci CNG, mais collectivité yi nekk foofu ca Pikine, ñoom ñooy les impactés.
Mhm. Mhm.
Ñoom ñooy am jafe-jafe yi. Te arène nationale bi, soo xoolee, mu ngi nekk à 800 mètres du marché Zinc.
Ouais.
Secteur boobu, bijoutier yi fa lañ nekk, commerçant yi fa lañ nekk. Donc su làmb amee, kenn du ubbi. Ñun ñii ñi fa dëkk, suñu njaboot gi dañuy daw pour tëj leen ci kër yi pour mun leen a contenir.
C'est incroyable.
Dëgg la, maa ngi koy wax Pape Ousmane tey ci suba.
Donc metti na trop. Donc ba pare fépp la, fépp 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 fépp.
Ouais, dafa metti, dafa metti, dafa metti.
Mooy ci ridis bi, mooy ci tali bu mag ba ni ñuy génnee ci làmb ji, ba ni ngay jógee noonu, parce que pour jógee ci arène bi dem Parcelle, di nga romb Canada, romb Golf, PA yi.
Alors que dañ koo gën a bëgg a professionnaliser. Y a des choses à faire, hein. Mhm.
Donc nit ñi dañuy nekk ci fitna boobu. Donc je crois que loolu aussi jafe-jafe la. Mais man daal, en tout cas, plaidoyer bi mu ko ne woon di wax, il faut ñu jox ku nekk àkkam. Parce que tey soirée waale bi ñu fi arrêté woon ci hôtel ba, di gars yi di laajte, parce que mairie Fann moom moo ñëw demander li nga xam ne nañu appliquer taxe sur le spectacle.
Mhm.
Et aujourd'hui, c'est un préjudice énorme, par
Mhm.
Ouais.
exemple pour la commune de Pikine Nord, parce que bu ñu ko calculer, li nga xam ne moom mooy génn ci
Ouais.
Mhm.
làmb ji, collectivité dañ ci am li nga xam ne ñoom ñoo ko moom.
Ouais.
Mhm.
Donc loolu nag, il faudra que ñu appliquer ko. Di nuyu Ngone Saliou, sama xarit bi, namoon naa ko.
Exactement.
Ngone jàpp, maa lay nuyu. Di nuyu Salma, borom anniversaire bu rëy bi.
Ouais.
Mhm.
Voilà, di fa jaar rek joxaale leen, nga joxaale leen ak sa dara.
Jërëjëf. Waaw. Ñu ngi koy wax violence bi. Sànq yaa ngi ma ci jox ay exemple.
Waaw, parce que déjà am na ko ma si doon waxtaanal démb, waaye mu may expliquer naan bu ñuy bëre, waaw, Fatima Kide da doon expliquer, mu ne bu ñuy bëree, waa jàmm gën par exemple, ay à partir de 17 heures yooyu la ñuy dem jëndi seen mburu reer pour ñëw tëju seen biir kër yi, parce que problème sécurité dafay posé wu. Et je pense que tout le temps Nabou Cor sax bu toogaan fii, ñu daan waxtaan ci mbiri làmb et depuis très longtemps, parce que ku ne xam ne man ak moom dañ doon challenger lu bëgg bëri ci ay affaire làmb.
Ouais. C'est vrai. Exact. Ouais.
D'ailleurs, à cette occasion là elle me manque beaucoup, maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, ndax heure bi doon na fekk ñi di xaar matchu Nabou Cor ak Mami.
Ouais. Ngeen.
Maa ngi koy nuyu au passage di ko ziar.
Ouais.
Donc ñoom ñi dëkk Pikine, nga xam ne dañoo nekk aux alentours du stade, ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci côté boobu yëpp, effectivement li Cheikh Oumar Talla wax dëgg la, mooy ne jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel ci problème mu sécurité dafa ëpp. Démb maa ngi dégg benn moment pourtant ñi doon commentaire di wax ne y a un important dispositif de la gendarmerie bu nekk ci biti, mais problème bi mooy foule yi yenn mbër yi di contenir. Te en vérité wax ji moo fi nekk nii rek, mais les supporters de Modou Lo en général dañuy supporter sax Siteu bu fekkente ne Siteu bëriwul ak Modou, et vice versa.
Bëriwul Balla kii, ouais.
C'est-à-dire dañoo bëri ay supporters, bëri ay fans, te dañoo yàgg wax ne ñoom ñaar bokk nañu ci mbër yi nga xamante ne ñoo ëpp baromètre de popularité, maanaam ñoo ëpp mbooloo ci làmb ji. Boo ci boolee itam bien sûr Balla Gaye, nga xam ne moom itam am na vraiment bayre bu mag ci wàllu làmb.
C'est vrai.
Mais ay mbër lañ yoo xamante ne Ama Baldé par exemple, Modou Lo, Siteu, Balla Gaye 2, ñooñu bu ñuy bëri da nga war a indi dispositif sécuritaire bu am solo pour ñu mën a protéger population bi, parce qu'aujourd'hui ñun ñëpp dañu nekk di kaas ne làmb ji dafa commencé dee.
Solo.
Et man ma jàpp ne le fait que ñu privatiser ko, di jaay ay code ak yooyu, bokk na ci li rey làmb ji.
C'est vrai.
Loolu sama gëm-gëmu bopp la.
Ouais.
Mais aujourd'hui, si bu fekkee dañu bëgg dundalaat làmb bu baax, il faudrait que mu ànd ak mesure de sécurité. Aujourd'hui, booy xool ay concours comme MMA, pourquoi c'est ñu réussir à ce que ñu internationaliser ko? Parce que Sénégal moo amagul autorisation, mais Côte d'Ivoire par exemple dañu fi organiser combat MMA. C'est-à-dire dëkk sport dafa ànd ak mesure de sécurité bu am solo. Te loolu bu ko ministre des sports ak ministre de l'intérieur réussir, mooy ne réussir nañu pari bu am solo.
Am solo.
Lutte nag da cee raw ndax suñu sport national la. Te Sénégal dafa bëgg làmb. Dañuy nit ñi dañuy dund làmb en fait. Maintenant dund làmb googu nag, bu bëgg ci bëggee boole ay mesures yoo xamante ne amul sécurité bu doy, agression bi day mel ni tulleeg màlli, nit ñi di tëju ci seen biir kër yi. Dañuy dem ba nit ñi envie bi ñu am sax pour dem stade dootuñu ko amati.
Mu amati.
Wala bu stade bi, boo demee stade, mbër yi bu ñu sëggee balaa ñoo jeex sax, yow yaa ngi daw ut yoon boo jaar pour génn.
Guddee.
Parce que bu ñëpp tasaaroowee, beneen affaire la. Je vois que léegi CNG bi ñu ngi joxe nañ sax heure boo xam ne mbër yi dañ cee war a sëgg. Mais démb par exemple, ñaari lutteurs yëpp am nañu ay retard par rapport ak heure bi ñu leen convoqué woon stade. Te loolu yëpp boo ci bëggee boole say débat déeb, boole ci say mystique ak say gàllaaj, ambiance su làmb ji, ça prend du temps. Boo sëggee siggi fekk na guddi na, donc boo génn ci biti, abaana mbër yi tax sax yow ngay ñëw di leen supporter, ñoom am nañ sécurité bu leen yóbbu seen kër yi.
Doy
Mais yow mi ñëw seetaan si, ça te donne plus envie ngay ñëw di seetaan si.
Ba pare moment bi nga xam ni Reug Reug si la jël champion du monde, loolu consécration wu lamb Sénégal.
Oui, bien sûr.
Tey day gën a permettre lamb bi gën a am
Bien sûr. Ñu koy féliciter au passage.
Gën a am
renommée.
Waaw.
Maintenant il faut que en matière d'organisation, c'est primordial la sécurité. Ñi nga xamante ni dinañ mën a ñëw ñibbi si jàmm, ñi toog seen kër mën a toog seen kër ci
Sécurité bi moom am na solo, nañ ci taxaw.
C'est important, merci beaucoup. Ah, yeneen ñaari lingeer yi.
Allez Siteu Tarkinda.
Fekk si nañu ci jotaay.
Billaay Kontaan naa si sama doom ndey.
Moodu kese Amul leneen.
Waaw, maa ngi lay nuyu.
Lu ñu naqare woon fajal nga ko.
Cheikh Omar, maa ngi jàll.
Siteu dafa ëf bëtu Modou Lo bi.
Waaye ëffoo tous, may ñu ñeex.
Ëf, xam nga ëf bët.
Yow man yow defoo dara, may ñu jàmm. Da nga yaakaar ne noonu ngay gàddoo couronne.
Ñi may baal ma.
Yow jàll ci ñoom Ngoone ak ñoom. Salma man
Salma, maa ngi lay nuyu di la ziar ci suba si.
Amul yàqalaat.
Maa ngi lay fay, Pa Ousmane.
Yaa ngi am jàmm.
Di am mbégte bu baax a baax, ah, janoo teg yéen fii ci plateau bi, di ziar Mami, elle est toute belle.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Suñu Luz Clarita bi, elle est mignonne, non?
Yow mais yow dañoo déggoo sax.
Waaw, wuyul lii.
Nee ko Marimar, bu la ko waxee Luz Clarita rek, nee ko Marimar.
Dama Ah, Luz Clarita mooy ku mignon bi.
Waaw.
Marimar nag.
Ah, def ñaari bu Yow xamoo loolu.
Ñaari pompon.
Loolu temps la de. Ma koy ziar bu baax moom Mami. Di la ziar Cheikh Oumar, namoon naa la de. Ça fait longtemps on s'est pas vu.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, nam naa.
Maa ngi lay ziar, di ziar Ngoné.
Gis naa keroog sa xew mi, ah, invité woo ma.
Xew mi de, Cheikh Oumar.
Yëgoon naa, invité woo man nag.
Xew à l'infini ngay am foofu, xew dul jeex.
Te dégg naa bàjjen moo ko organisé.
Ah.
Bàjjen moo ko organisé.
Waaw, moom Ngoné, xam nga man sama yaay Ngoné la tudd nag. Mu ngoog, moo ko daal di organiser, macha Allah.
Bonjour, ça va?
Ay waaye réew mi wóoratul.
Bonjour, ça va?
Pa Ousmane.
Naam.
Gis nga bi ma jógee fii vendredi, xew mi fi am.
Waaw.
Nekk te ñoom Ngoné ñuy xalaataat leneen.
Ñu ngi waajalaat yeneen.
Wallaahi, je pense que gis ngeen vidéo yi. Man jour boobu dama tiit, samedi bi. À l'infini.
Des na.
Cadeau yu dul jeex, mais sénégalais yi tamit.